سلة خلب وفاقة عطش والجوع الله وفنة والوباء والعرق مع خرق والبرق مع سرق والكد الله حر وبرد ونعب كربة نقم دلالة حرج والخم الله وامة وخطايا دالة سلل والمسخ والقذف ثم القذف الله وقلة المعجلون ملة المرد ثم الجسامين والنقصان الله ومن خبيئة دنيا ثم آخرة ومن فلوع ما يلاه يلاه يا من على كل شيء قادر وعلى العرش العظيم الثواب القول الله إني جعلتك قلبا خاشعا متواضعا لأنواع المن كثيرا في الله وتوبة قبلت مع ملة رفعت مع زوجة سلحت بدين الله وكن معيتا لنا من شر سياسة أخزر فم وذر العين الله وذر سعر وذر خلق فيما أخجلهم وثوات سمي الله إني جعلتك في الدارين يا ثقتي إذ نسينا فكن ملجأ الله فلا تكلني إلى نصيب لك كن مجيبا حيثما أدعوك الله واجعل لساني وقلبي ذاكريك معا عند الممات مع الإيمان الله ذب اليقين في قلبي بلا وجل حتى أحب لقاك الأخ الله ولنال الموت راد ومبرعة من كل ذر وكرب داخل الله وانفصل الجسم ظروف فارقني في القبر لا تمني الدهر الله وكن نسيري أنيسي أينما دفنوا اسمي فصرت وعيدا سمي الله لا تنمن معي ما قد يراوغني بل اكفيا كل ما أبغاه يا الله ونجني وجميع المذنبين معا ونجي والدتي آمين يا الله واغفر لنا ولها واستر مغائبنا.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
صدق الله العظيم.
Jërëjëf Serigne Detara ci alxuraan ji nga ubbee. Yàlla Sëriñ Tuubaa defal tawfeex. Kon Serigne Khadim, bisimilah.
أعوذ بالله، بسم الله، إن ولي الله، وما توفيقي إلا بالله، حسبي الله، توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أيها الإخوة، الإخوة في الله، الإخوة في الإرادة، أصحاب الفضيلة والسيادة، نحييكم تحية إسلامية، تحية زاكية طيبة مباركة من عند الله، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi fi daje, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq tey bale, di leen ñaanal mucc ak tawféex ak jàmm ju sax, di leen ñaanal suñu Borom defal ñu ndimbal ak tawféexi sax ci li Yàlla bëgg ak mucc ci lépp loo xam ne moom la tere. Suñu Borom defal ñu saadatu daarayni maa kifaayati hammihima bi jaahi Seyxina al Xadiim. Di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi ak ñaan yi ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, al xalifatul aam li taifatil muridiya, moom njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Di ci teg suñu kilifa gu baax gu mag gu tedd gi di Sëriñ Njaga Astu Mbay mi nga xam ne mooy xalifatu usratu Kéré Mbay, di xalifa Cheikh Mouhamadul Maxtar, di ko ñaanal suñu Borom yàggal ko fi lool, moo rakkam yi mu àndal liggéey bi, te defal leen mucc ak tawfeex ak ndimbal ak fan wu gudd te ànd ko wér, ba li ñu yéene liggéeyal lislaam, liggéey yéene koo liggéeyal Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, yéene koo liggéeyal seen maam Cheikh Mouhamadul Mokhtar, suñu Borom defal leen ko te ànd ko njaboot yëpp. Am loo xam ne suñu kilifa, suñu waajur moo ñu ko santan, muy Serigne Cheikh Abdoulaye Mbaye mii. Mu waxoon ne dafa bëgg ñu barkeel tuuti rek, xam naa du gudd sax, ci dunduk Cheikh Mouhamadou Ami Mbaye mi nga xam ne ni mooy waajuru Serigne Ndiaga Astou mi. Kooku nag xam naa buñ ci wax waxtaan wa du mën a bëri, ndax Serigne Makhtar ci boppam ay mbiram daf koo lëm te daf koo nëbbu te daf koo nëbbul. Loolu moo tax wax ci lu bëree bëri du yomb, waaye nag xam ay jaar-jaaram ak pasteefam ak njàmbaaram ak ni nga xam ne noonu la doon liggéeyal Serigne Touba ba am ngërëmam, yooye moom dina rafet lool ñu koy fàttaliku, ndax ñu koy mën a roy ba mën a mel ni mu bëgg ñu mel. Loolu tax su Borom digle digal yonente bi nekk del fàttali, ndax fàttali dafay jariñ ku gëm. Wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Looloo tax Serigne Cheikh Abdou mii sàkk woon ne bu demee ba ci bis bi itte woo nañ koo xam ne tuuti ci dunduk Cheikh Mouhamadou Ami Mbaye mi nga xam ne ni mooy waajuru Serigne Ndiaga Astou Mbaye mii di xalifa Cheikh Mouhamadul Mokhtar. Moom suñ ko dee wax ci tàmbali, mën nañoo wax ne ci doomi Serigne Matar yu góor yi nga xam ne dund moo ci ñaareel doomam ginnaaw Cheikh Moustapha Karim, Serigne Moustapha Mbaye moom moo ci topp. Donte nag Serigne Matar waxal nañ ko fan yee taawam soxna Roqiyatu Mbaye la tudd, kon mel na ne xëy na am na ñeneen ñu jiitu woon, waaye ci ñi fi dund daal te xam leen, moom mooy ñaareel doomu Serigne Makhtar ci góor ñi. Way juróom itam ñu ngi tudd soxna Ami Fay. Am nañu wax ne itam Serigne Makhtar mi ngi ko tuddee yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Te loolu am na xissa bu ma déggee ci sa njàng mi ba koy nettali. Maam Demba Diop mi nga xam ne moo daan ànd Serigne Makhtar te doon loxoom nday jooram, wax na ne bi Serigne Makhtar di wër gor bi di Kéré Mbay, Jógee Bawal ñëw fii, bi demee ba agsi ba xam ne fii mooy barab bi, balaa ñuy tàmbali liggéey ba, Sëriñ Maxtaar ne: "Ana Muudu Ami?" Ñu ne ko mi ngi nii, fekk booba tuut tànk la. Ñoom ñaar la àndaloon ci ay doomam, muy Sëriñ Muudu Ami ak Sëriñ Moustapha Mbaye. Sëriñ Maxtaar ne ko: "Muudu Ami, jëlal ngajj li nga tàmbali liggéey bi, ndax yow lañ tudde Moustapha sallallahu alayhi wa sallam." Kon mën nañoo jàpp ne moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ko Sëriñ Maxtaar tudde. Mu tudd Muudu Ami, nuruwaat Yonent bi ci Mouhamad Aminata, ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom itam yaay mu ngi tudd Soxna Amina. Mi ngi judd itam 1889 la gane jamono. Wax na ne itam waajuram Sëriñ Maxtaar Mbay Keere moo ko jàngal Alxuraan, moo ko jàngal itam fànn xam-xam yi nga xam ne mënu koo ñàkk, te muy faraa'idul ayn yi yépp moo ko jàngal. Sëriñ Maxtaar moo ko tarbiya, moo ko tarxiya. Tarbiya tarxiya nag, li leen wuutale mooy tarbiya moom moo yar nit ki, fexe ba li lislaam bëgg ci nit mu mel ni loola nga laggal ci ay cëram, nga xam ne bu demee balaay mukallaf ñëw day fekk mu tàggatu ci ba man. Fexe ba nit ki ci waxtu ndawam balaa muy àgg ci mukallaf, mboolem li lislaam santaane ci moom mu xam ko, man ko, dina jëf ba bu su ñëwee du ci am problème. Ndax dañuy wax ne bakkan moo xale yem. Wa nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala hubbi ridaa'i wa in taftimhu yanfatim. Xale su juddoo di nàmp lu mat 2 at wala at ak genn wàll, ay waajuram ci boppam ñooy jël décision feral ko, xamal ko ne ko nag nàmp bi fii la yem. Waaye suñ ko bàyyee day continuer nàmp rek, moo xamu ci dara. Doomu aadama itam bu juddoo nekk xale di màgg di màgg, dafay am foo xam bu fa àggee suñu Borom moo koy xamal nag ne ko léegi nag mukallaf nga. Li ñu gàccoon say waajur, gàcc ko say maam ak say mag yépp, gàcc na la ko, dootul lu la neex def. Loolu la ñuy wax mukallaf. Balaay boobu nag, ñi nga xam ne ñi ñooy ay waajuram ñoo ko war a yar yarub lislaam ba balaay booba mu mën caa tàggatu. Nga xam ne day mel ni maasum te fekk du maasum. Ndax am na ñoo xam ne ni fi bu julli doon fii ak joxewuñu waxtu suñu Borom dootuñu ànd ak seen sago te julliwuñu, fii ak julliwuñu. Loolu la koy waral mooy tàggat gi liñ ci tàggaloon. Loolu mooy tarbiya. Tarbiya mooy yar nit ki ba mboolem li lislaam soxla balaa ci nit a àgg fañ koy gàlle fa muy nekk mukallaf, balaa mu fay àgg, loolu day fekk mu tàggatu ci ba lépp mu xamal ko boppam, mënal ko boppam. Ndax loolu li yéen boo xam ne képp ku judd da ngaa judd ci fitra, mooy da ngaa mel ni ku nekk à zéro. Fa ngay àgg ëllëg nag, say waajur ñoo lay programmer loolu ba tax nga mën faa àgg. Président yi ñu gis.
Sante Sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Li ci tege, ñu sant ñi nga xamee ne ñoo fi nekkal Sëñ Matar ak waa këram yi fi bàyyeekoo, doomam, muy képp koo xam ne kii Mbay nga sant, ñu yaakaar la tey ak ëllëg, ñu ngi lay sant di la gërëm di la ziar, di sant ak gërëm itam taalibe yi ak ñi nga xam ne ñoo dëkk Kéré Mbay gii, ndaxte suñu maam yi ba ci suñu baay yi ak suñu nijaay yi, li ñu liggéeyal ak tànk yi ñu taxawoon, bu ñu ci taxawee, wax dëgg Yàlla, dëkk bi dinay gën a soqi ko bis bu nekk. Te loolu li ñuy ñaan rek mooy ñëpp, képp koo xam ne kii ci dëkk bi nga nekkan ba jóge fi nekkaat feneen, ndaxte mujj na àgg foo xam ne fii xëy na ñëpp nekkutuñu fi, waaye seen xol toujours fi lay fanaan. Ñi fi nekk di gën a nag raw ñi fi nekk, ndaxte ni ko sëñ Cheikh Mbacke Diop waxee ne chef de village bi, Kéré nekkoon na jamono joo xam ne ji communauté rurale la doonoon, Bekkoor bi moo tax mu mujj dem ba ñu boole ko ci communauté rurale bu Touba, nekk commune rurale bu Touba. Waaye li ko wër, dëkk yi ko wëral yëpp, ab SICOP coopérative fi la ñu ko doon defee. Ba tax ñu am école 1964, octobre 1964. Ñun ñi ak Moustapha Guèye mi ak ñëpp fa la ñu jàngee. Ñuy dem di dem di dem ba mu am ab lycée, am CM, ba mu am lycée. Loolu lépp dañ koy sant sëñ Matar ak waa këram, ndaxte ñaan gi bis bu Yàlla sàkk noo nga koy gis. Biñ demee ba am lycée, léegi laa doon waxanteeg enseignants yi nga xamee ne ñoo fi nekk lu mat 20 at ak lu tegal, muy ñoom Sagna, ñu wax naan wax dëgg Yàlla xale yi jàmbaar lañu, góor lañu, ñu ngi bis bu Yàlla sàkk série yi gën a jafe la ñuy def bac. Mën na ko lool de, am nañu ma ci wax dëgg Yàlla xalaat naa ne am mbir mi dem na ba weesu kawe sama njort. Ginnaaw loolu itam, li ma ci seetlu mooy ñi fi jàng woon ñëpp, amul koo ci xam ne yii xaj na seen suñu xam-xam ñi ak ñi ci xamee ne ñoo nekk ci xale yi, seen xam-xam àgg na foo xam ne fi wax dëgg Yàlla xaj na xalaatuñu ko woon démb ak barki démb. Waaye loolu wàññiwul dara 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 ci seen taalibe. Waaw, tàmbali si ñun ñi nga xamee ne ñoo fi njëkk a jàng 1964, mu chef de village bi di wax, mu sëñ Moustapha Guèye, mu ñeneen ak ñeneen. Li ci gën a neex rek mooy amul kenn koo xam ne kii dem nga ba bew, nekk nga taalibe ba mat sëkk ci li ma ci xam, fonk nga mbokk, muy Omar Sarr mi mu doon wax léegi. Loolu bu ci amee, dañuy def lu dul sant ko Yàlla. Te sëñ Cheikh Mbacke Diop li mu wax léegi dañ koy waxaat, maanaam état bi def na fi lu baree bari, def na fi hydraulique, poste de santé bi mi ngi ñëw, lycée bi mi ngi fi, am nañu électricité, am nañu piste, maanaam rang-rang. Waaye wax dëgg Yàlla dëkk bi àgg na foo xam ne fii li fiy jógee Touba ak li ko wër di jànge si fii ay junniy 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 junni la. Lu néew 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 mat na 6000 bis bi Yàlla sàkk. Ay kaar yi fi ñëw bari na. Dañuy ñaan état bi, ñoo ngi koy sant di ko gërëm, waaye dañuy ñaan mu andil ñu goudron, andil ñu goudron, defar ba nga xamee ne dëkk bi li mu jaadu, li jaadu ci moom dina ko am. Ñun suñuy wax, waxoon naa ne du gudd, bëgguma sax mu gudd, parce que li ñuy def rek mooy sant te gërëm, topp ci suñu kilifa yi nga xamee ne ñoom la Sëñ Matar bàyyi woon ak ay doomam, di gën a feddali ñi nga xamee ne ñooy suñuy doom wala suñuy jarbaat, ñu gën a góorgóorlu, gën a jàpp ci Kéré, ndax amul lu dul Kéré. Te lu ñu mën a jàng, wax naa ko fii 2004 bi dikkee di def ay kii ci école bi, dinaa leen lu ngeen mën a jàng, def leen taalibe. Loolu kenn du ko weccee ak dara. Waaw, suñuy maam bi sëñ Matar ñëwee fi 1914, 1916 di sanc dëkk bi ànd ak suñuy maam, dañ daan toog ci suñu kanam suñuy maam ñu di ñu nettali mbir mi ni mu demee woon. Booba la gën a metti, te terewul dañ koo muñ. Ñun fi mu nekk maanaam xoot nañu garab bi ba mu màgg, ci doom yi la ñuy lekk, te loolu buñ ko yàq, dañ ko fee dañoo am lu ñu ci jël, li ci des ñu bàyyi ko suñuy doom ak suñuy sët. Waaw, bëgguma ci nag wax leneen. Maa ngi jégalu ndaxte wax ma doomu aadama, doomu aadama lay mën a doon. Lu ci dëng itam maa ngi koy jégalu. Sant leen, gërëm.
Nee na di rafetlu jotaay bi lool nag, ndax lii kum seddul sa xol, sa xol du sedd de. Nee na ak njaboot bu nu bokkee lenn, ànd ko di ko bay ba mu àgg fii, lépp rafet, ku ci bokk ku ne war ngaa sant, doole jàppaat Sëñ Maxtaar, te xam ne ab liggéeyam di neenut. Nee na képp ku ci bokk war ngaa delloo góorgóorlu, xoolaat Sëñ Maxtaar fa mu tegoon tànkam, na mu toppe woon Serigne Touba, ñun ñii de ak njabootam ñu tegu foofee, di rafetal, di jàmmoo, di bennoo. Taalibe yi bu ñu gisee loolee Foofee rek la ñuy aw.
Fu sëriñ sa aw.
Fu sëriñ sa aw.
Taalibe aw.
Fa la taalibe yi aw.
Ngeen jëf, sant nañ ndax wax ci bett na ma lool.
Nee na jërë ngeen jëf, sant na bu baax a baax.
Di ñaan Sëriñ Moxtaar mi Yàlla yàggal ko.
Nee na di ñaan Sëriñ Moxtaar mii Yàlla yàggal ko fi ak mboolem njabootu Sëriñ Moxtaar gi.
Jërë ngeen jëf.
Nee na jërë ngeen jëf, sant na bu baax a baax a baax, jërëjëf.
Wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Xaadim Rasul, di sant Serigne Makhtar Mbaye Kéré mi nu boole ci Serigne Touba, di ñaan Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem bi barakat Cheikhul Khadim. Ñu yëkkati nuyoo di ko teg ci loxol Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan Yàlla yàggal ko fi te wéral, di ñaanal Serigne Cheikh Mbacke Daaru Rahman, Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem ak mboolem njaboot gam fooy fekk gépp. Di yëkkati am nuyoo nag di ko teg ci loxool Serigne Ndiaga Assou Mbaye mi nga xam ne mooy xalifaab Serigne Makhtar Mbaye Kéré. Bu nu ko yëkkatee nag, dañ koy jaarale ci sunu buntu ci Serigne Makhtar Mbaye Kéré, muy Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré bii, ci loxoom dañ koy teg, mu tegal ñu ko ci mbooleem loxo njabootu Serigne Makhtar gépp. Ndax kuy dugg ci néeg da ngay jaar ca buntu ba, te Cheikh Abdoulahi ibnu Sidi Cheikh Abdoulahi ibnu Cheikh Abdoulahi ibnu Sidi Muxtaar mooy sunu bunt ci Serigne Makhtar. Ñu yëkkati nag cant yi ak nuyoo yi di ko teg ci loxoom, mu tegal ñu ko ci loxool Serigne Ndiaga Awa Mbaye mii nga xam ne mooy xalifaab Serigne Cheikh Mbaye moom Serigne Sidi Muxtaar, moom Serigne Makhtar Mbaye Kéré. Di nuyu mbooleem sang su baax si fi teew. Bu nee Cheikh si, bu nee Serigne Fallou Ndiaye, yóbbaale na ñëpp. Waaye bu nee sangi Mbàkke yi nag, bu noo tuddee Serigne bi Mbàkke, Serigne Abdou Fatah, Serigne Fallou moom Serigne Abdou Fatah, yóbbaale na ñëpp. Waaye nag ëtt bii ñu ne nag day ëttub Serigne Fallou, ndax Serigne Makhtar dafa séddale woon njaboot ci ñenn ñu ne mu am ñu leen cërale, waaye cër gii nag day cërëb Serigne Fallou, te ku ne xam ne diggante Serigne Fallou ak jaam yi, loola nag ku mu doy dara dootu la doy. Kon waaw, kon nag day cërëb Serigne Fallou. Cërëb Serigne Fallou nag, Serigne Fallou koy tiimal boppam. Lu Serigne Fallou tiim nag du xajam, waaye lu Serigne Fallou tiim dina saf, dina neex, ndax Serigne Fallou kat mooy mbégum murid. Loolu moom kenn mënu ko fee jële. Kon nag Serigne Ndiaga Assou yaay cërub Serigne Fallou. Serigne Fallou nag moo aye, dina ñor, dina neex, dina rafet, ndax mbir bi day alal Serigne Fallou. Te Serigne Fallou daa sax xorom, nee na moom maay Sénégal. Kon jàpp nañ ne kon Kéré Mbaye nag léegi day Sénégal. Ñuy santaat Yàlla bu baax, di xam ne jëmmi Sëñ Maxtaar ji waxtaan ci dafa ëpp ci ñun, waaye nag doy na sëkk nag ñu xoolaat ci suñu biir doomi Sëñ Maxtaar yi, seeni jëf ak seeni melokaan, ñu waxtaan ci day doy sëkk. Ndax jëmmi Sëñ Maxtaar ji moo am cër boo xam ne ci Serigne Touba yomb néewaane ku ko ca fekk, ndax Serigne Touba ak maanoom ak maandoom ak ragal Yàllaam, ku mu doyloo ne la jiiteel jullee ma topp ci sa ginnaaw, kooku ragal nga Yàlla. Ku ragal Yàlla nag, lépp lu baax, lépp lu ragalul Yàlla rek dalay ragal, lépp lu ragal Yàlla ragal. Moo taxoon jëmmi Serigne Maxtaar bi ba ko Serigne Touba di jiitaloo ak ragal Yàlla ama tax, ndax Serigne Touba la muy xool ci nit jaamu Yàlla bu mat sëkk lay xool. Waxoon na ko ba nit ñi dajee, mu ne Maxtaar Mbay mii de ku fi mos a ñëw na maa raxas sa ndab ba mu set wicc, ma duyal la nga dem. Waaye Maxtaar Mbay mii de dafay ñëw indaale ndab lu set wicc, ñu sottil ko mu dem. Loolu waral Serigne Maxtaar Mbay yàggut ca tërbiyaam diggante ba Serigne Touba. Kon nag lu ko mayoon loola muy jàng alquran ak jaamu Yàlla ba ndabam set wicc. Leneen liñ ci dolli ko nag mooy jëmmi Serigne Maxtaar ji la nu am ñun. Damaa dégg Cheikh Abdou Mbaye mii moom sëñ Abdou Mbaye Kéré moom sëñ Maxtaar wax ne jëmmi sëñ Maxtaar ji day lépp lu jëmmi sëriñ Maxtaar ji nekk day moom ma nga ca, waaye lépp lu jëmmi sëriñ Maxtaar génn génn na ca. Ma ne ko dangaa gore baax, ndax loolu moo war mbindeef yépp. Lu sëriñ Maxtaar amut, ku am sëñ Maxtaar lu ci sa yoon, waaye lu sëñ Maxtaar am, ku am sëñ Maxtaar sa yoon nga ca de. Waaye jëmmi sëñ Maxtaar ji nag moo nu ñor. Bu nu bëggee li nu am ñu xam ni ñu koy téye, nanu jël sëriñ Maxtaar nag xam ne moom la nu am, nanu ko doyloo, ndax dañ ne doy loolu doy doy na, doy loolu doy doy na.
Ñun nag li nu doyloo danoo far ëpp, kon lu ñuy wuti feneen. Nit a ngi bët bu set, nit a ngi topp ci loo xam ne doyluwut te man cee topp di rey boppam. Kon nag bu nu Yàlla dimbalee ñu am cër ci Serigne Touba, suñu cër di Serigne Makhtar Mbaye Kéré, bu nu doyut ban seete leneen, kon perte nan. Nit nag la mu gëm waru koo yemaleeg la mu gëmut. Li nu am Serigne Makhtar la ñu ko may. Lan lan deseel Serigne Makhtar moo ñu sàmmal ko nag lim ñu bàyyi. Waaye nag képp ku sa bàyyi bàyyil ak jur, nga ne sama bàyyi bàyyil na ma ak jur, léeg-léeg nga bàyyi jur ga dem wëtti, kenn du topp ci seen ginnaaw, benn manqué nga ne jaru ko, suba beneen manqué, bu yàggee jur géppay jeex. Kun bàyyi la jur yaa cay topp di ko sàmm ba mu àgg fa mu war a àgg. Waaye yaakaar naa bu Sëriñ Maxtaar ñëwoon fii sëtam yi tollu tey, da leen santaat. Sëñ Abdou Mbaye nag taxawaay bi rafet na, ndax li tax taxawaay bi rafet mooy bi nu toogee waxtaan njabootu Sëriñ Maxtaar bi ñëpp waxtaan, sëriñ bi ne liggéey bi de dama koo woote ndax ñoo ko bokk. Li ma waxoon ne cërub sëñ Fallu bu daa dikk, ndax Alaaji Baara nam defoon rek moom la sëñ Njaga su muy def. Sëñ Alaaji Baara bi mu toogee dana ña ko moomoon dem na, ñi ko bokk fi ne nan toog waxtaane. Moom it nag mu ne ña ko moomoon dem na, ñi ko bokk fi des, ñëw leen ñu toog waxtaane. Ñu toog waxtaane ko, sëñ Njaga Awa Mbay mii daan ne liggéey bi ne teg naa liggéey bi ci seen loxo. Sëñ Njaga Awa Mbay mii ne liggéey bi de wóolu nañ ci Cheikh Abdou mii, kon Cheikh Abdou jiitul jàkk jàngoo. Nit nag bu juutee doone ko saar wi ngay tari wala wee, ndegam doy na la imaam ña koy bàyyi rek mu tari. Kon nag sëñ bi ñi ngi ci sa ginnaaw, saar woo tari baax na, mu gudd ak mu gàtt, ñun dañuy taxaw di julli rek. Beneen bi ci dolli ko waat, ñu xam ne jëmmi sëriñ bi lim ñu defal dañ ko war a sant, ndax sëriñ bu nekk ci àdduna na xam ne ab sàmm la, te ëllëg des sa ko laaj ñam doon sàmm. La ñuy wax ne sëriñ sax laa wax, waaye mbindeef mu yor ak njaboot war ngaa seetaat sa digg ak sa borom, seetaat sa digg ak say morom. Sa digg ak sa borom li mu la digle mooy nga jaamu Yàlla sa kemtalaay kattan, waaye sa digg ak say morom nag mooy ngeen rafetalante seen diggante, ngeen jëflante. Li gën a jafe ci àdduna nag mooy rafetal sa diggante ak sa morom. Nanu takkuwaat, laxasaayuwaat, gën a feddliwaat suñu jëmm ji ngir jëmmi Sëriñ Maxtaar ji. Waaye nag la sëriñ bi waxoon ne ku bëgg a liggéeyal Sëriñ Maxtaar day, ki fi nekkal Sëriñ Maxtaar rek ci nga ko mën a liggéeyal. Waaye ku bëgg a liggéeyal keneen nag, boo demee ca keneen mën nga ko faa am, waaye jëmmi Sëriñ Maxtaar ji nag boo bëggee am ngërëmam, ki fi nekk jitaayu Sëriñ Maxtaar rek ci nga ko mën a amee. Moo tax nee na moom takkaat laxasaayam, ànd koog njaboot gi, fas yéene cee liggéeyal Sëriñ Maxtaar ci alalam, ci xelam, ci xam-xamam, lépp lu mu xam ne Sëriñ Maxtaar soxla na ko, moom soxlaatul loolu, da ko jox Sëriñ Maxtaar. Loolee nag bu ko waxee mel na ni waxaale na ko njabootu Sëriñ Maxtaar gépp. Sëriñ bi nag beneen bi ñu ci dolliwaat, yow mii di Sëriñ Maxtaar Mbay Kéré, wëlbati ko di cërub Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu di borom na am mu am, danoo bëgg ñun taalibe yi ñu wér, waaye ñu amee xéewal, waaye ñu amee teraanga, ba lépp loo xam ne song nga ko rek ñoom buñ la ci jàppalee ñu daan. Loolu rek la ñuy ñaan, ndax ak wér kat, wér ak wërsëg nag moo rek war taalibe. Bu nu wéree loolu liggéey lu ñu def ko, bu nu amee wërsëg boo laajee ñu joxe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokki taalibe yi.
Sëriñ bi nee na mbokki taalibe yi.
Mbokki jullit yi.
Mbokki jullit yi.
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla.
Ginnaaw bu ñu santee Yàlla.
Julli ci Sayyiduna Muhammad.
Julli ci Seydina Muhammad.
Sant Sëriñ Tuuba.
Sant Sëriñ Tuuba.
Di jaajëfal Sëriñ Moxtaar mi nga xam ne moo ñu dajale fii tey ginnaaw dogalu borom bi.
Di jaajëfal Sëriñ Muxtaar mi nga xam ne moo ñu dajale fii ginnaaw dogalu suñu borom.
Ñu ngi leen di jottali ay kàddu.
Sëriñ bi nee na mu ngi leen di jottali ay kàddu.
Kàddu yu jóge ci xalifaab Sëriñ Moxtaar Mbay Kéré.
Kàddu yu jóge ci xalifaab Sëriñ Muxtaar Mbay.
Di Sëriñ Njaga Astu.
Di Sëriñ Njaga Astu Mbay.
Muy kàddu yu cant.
Muy kàddu yu cant.
Ak ngërëm.
Ak ngërëm.
Ak soññe.
Ak soññe.
Jëme ko ci taalibe yi.
Jëme ko ci taalibe yi.
Sëriñ Njaga Astu Mbay nee na.
Sëriñ Njaga Astu Mbay nee na.
Mi ngi sant mboolem ku mu bokkal Sëriñ Moxtaar Mbay.
Mu ngi sant mboolem ku mu bokkal Sëriñ Moxtaar Mbay.
Dale ko ci magam ju baax ji nga xam ne moo fi jóge woon, muy Serigne Ndiaga Mbaye.
Dale ko ci magam ju baax ji nga xam ne moo fi jógoon, muy Serigne Ndiaga Mbaye.
Di ko ñaanal njéggalu suñu Borom ak yërmandeem.
Di ko ñaanal njéggalu suñu Boroom ak yërmande suñu Boroom.
Di ko ñaanal mboolem liggéey bu mu fi liggéeyoon ngir Yàlla ak Yonent bi, Sëriñ Tuubaa, suñu Borom nangul ko.
Di ko ñaanal mboolem liggéey bu mu fi liggéey ngir Yàlla ak Yonent bi, Serigne Touba nangul ko ko.
Wëlbati ko itam di sant mbokki boppam yi, muy ñi bokk Cheikh Mokhtar.
Nee na wëlbatikuwaat di sant mbokki boppam yi mu bokkal Cheikh Mokhtar Mbaye.
Te ka ci jiitu muy Serigne Ndiaga Hawa Mbaye.
Nee na ka ci jiitu di Serigne Ndiaga Hawa Mbaye.
Di xalifaab Serigne Cheikh.
Di xalifaab Serigne Cheikh Mbaye.
Nee na bi ko suñu Borom yanee yan bu rëy bi boobu ba léegi.
Serigne Ndiaga nee na bi ko suñu Borom yenee yéen bu rëy bi booba ba léegi.
Mi ngi ànd ak moom.
Serigne Ndiaga mu ngi ànd ak moom.
Lépp lu ciy coono.
Lépp lu ci coono.
Mu féete woo ko.
Mu féete woo ko.
Jaayante woon ak moom bis ni ki tey jii.
Serigne Ndiaga Awa Mbaye jaayante woon ak moom bis ni ki tey jii.
Te bis bu set.
Te bis bu set.
Muy jëf luy gën a feddali loolu.
Muy jëf luy gën a feddali jaayante ga.
Jataay bi.
Kon jotaay bii.
Seere la ci.
Seere la ci.
Ci jëfam yu baree bari.
Ci jëfam yu baree bare.
Ci yu nit ñi yëg.
Ci yu nit ñi yëg.
Ak yu ñu yëgul.
Ak yu ñu yëgul.
Lépp di doon ay xéewal.
Nee na lépp di doon ay xéewal.
Ak liggéeyal Cheikh Matar.
Ak liggéeyal Cheikh Mokhtar Mbaye ak Serigne Ndiaga Astou Mbaye ñi fi toog.
Mu ngi sant itam.
Mu ngi sant itam.
Mbokki taalibe yi.
Mbokki taalibe yi.
Mbokk yi nga xam si ne moom laa bokkal sëriñ bi.
Nee na ak bokkam yi mu bokkal sëriñ bi.
Mbokk yi nga xam ne moom laa bokkal sëriñ bi.
Nee na ñi mu bokkal sëriñ bi.
Ñi ñu bokkal kër Sëriñ Fallu.
Mooy ñi mu bokkal kër Sëriñ Fallu.
Ak ñi mu bokkal Sëriñ Maxtaar te di ay taalibe.
Ak ñi mu bokkal Sëriñ Mokhtar Mbaye tam di ay taalibe.
Di sant itam ak gërëm.
Di sant itam ak gërëm.
Sëriñ Fallu Mbàkke.
Sëriñ Fallu Mbàkke mi nga xam ne.
Moo fi Sëriñ Fallu ci
Moo fi Sëriñ Fallu ci jotaay bi.
Di sant itam.
Di sant itam.
Seex si mu bokkal Sëriñ Tuubaa.
Seex si mu bokkal Sëriñ Tuuba.
Ci tuddee Sëriñ Fallu.
Te buñ ci tuddee Sëriñ Fallu moom Sëriñ Majjuma Bay. Nee na yóbbaale nañu ci des ñëpp.
Am na nag lu sëriñ bi wax.
Nee na am na nag lu sëriñ bi wax.
Jëme ko ci taalibe yi.
Jëme ko ci taalibe yi.
Am na itam lu sëriñ bi wax.
Am na nag lu sëriñ bi wax.
Jëme ko ci sëriñam.
Jëme ko ci mbokki sëriñam yi.
Sëriñ bi li mu wax jëme ko ci taalibe yi mooy.
Sëriñ bi li mu wax jëme ko ci taalibe yi mooy.
Nañu dollee góorgóorlu.
Nañu dollee góorgóorlu.
Nanu nangoo jaamu Yàlla.
Nañu nangoo jaamu Yàlla.
Nanu nangoo liggéey.
Nanu nangoo liggéey.
Nanu sax ci njub.
Nanu sax ci njub.
Mooy li Sëriñ Tuubaa sant.
Nee na mooy li Sëriñ Tuubaa santaane.
Sëriñ bi nee na.
Sëriñ bi nee na.
Fépp fu taalibe nekk.
Fépp fu taalibe nekk.
Na nga xam ne.
Na nga xam ne.
Sunu Borom.
Sunu Boroom.
Mëneesut am ci moom dara.
Mu ne suta am ci moom dara.
Lu dul ne dangaa jaar ci yoon ba nga xam ne.
Nee na lu dul ne dangaa jaar ca yoon wa nga xam ne.
Moom la santaane.
Moom la santaane.
Jamono nag.
Jamono nag.
Dafa xat lool.
Dafa xat lool.
Yëngu lool.
Yëngu lool.
Bari ay yëf.
Bari ay yëf lool.
Waaye nag mi ngi xamal taalibe yi ne leen.
Waaye sëriñ bi mu ngi xamal taalibe yi ne leen.
Fa maamam yu baax yi nekkoon.
Fa maamam yu baax ya nekkoon.
Waajuram yu baax yi nekk fa.
Waajuram yu baax ya nekk fa.
Muy jaamu Yàlla.
Muy jaamu Yàlla.
Ak liggéey.
Ak liggéey.
Wattu ak tooñ.
Wattu ak tooñ.
Wattu ak yàq.
Wattu ak yàq.
Foofa la nekk.
Nee na foofee fa la ne.
Fa la digal képp ku yaakaar Sëriñ Matar.
Fa la digal képp ku yaakaar Sëriñ Muxtaar.
Ak foo fi nekk ci kër yi.
Ak foo fi nekk ci kër yëpp.
Nga sax ci loola.
Nga sax ci loolee.
Dellu di wax itam ñi nga xam ne ñooy sëriñ si.
Nee na dellu di wax ñi nga xam ne ñooy sëriñ si.
Muy ñi niy wooye ay seex ci biir kër Sëriñ Matar.
Nee na mooy ñi ñuy wooye ay seex ci biir kër Sëñ Matar.
Nan xam ne.
Nañu xam ne.
Taalib yi ñu Yàlla booleel.
Nee na kii ñu Yàlla booleel.
Taalibe yi ñu Yàlla booleel.
Taalibe yi ñu Yàlla booleel.
Duñu ay jaam.
Duñu ay jaam.
Jàpp ñu leen ci toori xare.
Jàpp ñu leen ci tooli xare.
Gàttum xelit taxut ñu topp ñu.
Gàttum xel taxul ñu topp ñu.
Ñàkk xam-xam taxut ñu topp
Ñàkk xam-xam taxul ñu topp ñu.
Sëriñ Tuubaa moo tax ñu topp.
Sëriñ Tuubaa moo tax ñu topp ñu.
Kon nañuy wattu Sëriñ Tuubaa ci ñoom.
Nee na nañuy wattu Sëriñ Tuubaa ci taalibe yi.
Bari na ci kilifa goo xam ne.
Nee na bari na ci kilifa goo xam ne.
Ay taalibe ko topp.
Ay taalibe ko topp.
Moom sëriñ ba.
Moom sëriñ ba.
Masala mu ko réer ci diine.
Masala mu ko réer ci diine.
Bu ko laajee taalibe mu wax ko.
Bu ko woo taalibe mu wax ko ko.
Kon kookee bu wëlbati ko topp la.
Nee na kon kookee bu wëlbati ko topp la.
Nga xam ne Sëriñ Tuubaa tax.
War ngaa xam ne Sëriñ Tuubaa rek a tax.
Su ko defee Sëriñ Tuubaa moomee.
Nee na bu ko defee Sëriñ Tuubaa moomee.
Buñ leen won lu dul moom.
Buñ leen won lenn lu dul Sëriñ Tuubaa.
Buñ leen jëfandikoo lenn lu dul ci sëriñ bi.
Buñ leen jëfandikoo lenn lu dul ci Sëriñ Tuubaa.
Ndax kat.
Ndax kat.
Weneen yoon wuñ leen won lu dul loolu.
Nee na weneen yoon wuñ leen won lu dul yoonu Sëriñ Tuubaa.
War nañ taalibe yi.
Nee na war nañu taalibe yi.
Waaye war nañ sunu maam.
Waaye war nañ sunu maam Sëriñ Moxtaar Mbay.
Waaye war nañ sëriñ bi.
Waaye war nañ Sëriñ Tuubaa itam.
Te loolu diisu ko def di ci am.
Nee na loolu kenn du ko def di ci am ndam.
Loolu daal mi ngi ñu koy wattuloo.
Nee na sëriñ bi daal loolu mu ngi koy wattuloo bu baax.
Di ko wattuloo képp koo xam ne.
Di ko wattuloo képp koo xam ne.
Yaa ngi koy déglu.
Yaa ngi koy déglu.
Te mu doy la.
Te mu doy la.
Bu loolu jàllee.
Nee na bu loolu jàllee.
Xam naa dañ koy tënk rek.
Xam naa ne dañ koy tënk.
Jataay yi dafa yàgg.
Ndax jataay bi dafa yàgg.
Mi ngi sant itam bu baax.
Nee na sëriñ bi mu ngi sant itam bu baax.
Mboolem autorité yi nga xam ne.
Mbooleem autorité yi nga xam ne.
Teew nañ fi.
Teew nañu fi.
Ak ñi nga xam ne.
Ak ñi nga xam ne.
Teewuñu fi.
Ak teewuñu fi.
Waaye seen liggéey.
Waaye seen liggéey.
Feeñ na ci yëf yi.
Feeñ na ci yëf yi bu baax.
Lu mel ni ki gendarmerie.
Nee na ñu mel ni ki gendarmerie.
Ñu sant commandant Niang bu baax.
Nee na sëriñ bi nee na mu ngi sant commandant Niang bu baax.
Liggéeyam.
Naa leen jottali ay dénkaane yoo xam ne.
Ci njàngum sëriñ bi rek la ko jëlee.
Nee na ci njàngum Sëriñ Tuubaa rek la ko jëlee.
Ngir war leen koo jottali.
Ngir war leen koo jottali.
Bala may egsi ci loolu nag.
Nee na bala muy agsi ci loolu nag.
Sëriñ bi dafa wax ne.
Sëriñ bi dafa wax ne.
Day beral sous-préfet ak cant.
Day beral sous-préfet ak cant.
Ndax kat.
Ndax kat.
Ñu bari jaar nañ fi.
Nee na ñu bari jaar nañ fi.
Waaye nag.
Waaye nag.
Sous-préfet.
Sous-préfet.
Ni mu ñu yombalee liggéey bi.
Ni mu ñu yombalee liggéey bi.
Jàppale ñu ci.
Jàppale ñu ci.
Boole ko gunge ñu ci.
Boole ko gunge ñu ci.
Ba àgg ci di ñu woo.
Ba àgg ci di ñu woo.
Di ñu laaj lu manqué.
Di ñu laaj lu manqué.
Nee na loolu mu ne su ko ñàkk bañ a beral ak
Nee na kooku mënu su koo ñàkk a beral ak cant.
Ndax xam naa ne moom sous-préfet.
Ndax xam na ne moom sous-préfet bi.
Jokkoo naa fi moom ay yoon.
Jokkoo na feek moom ay yoon.
Te toujours li may wax.
Te toujours li mu koy wax.
Sëriñ bi.
Sëriñ bi.
Ni mu ko bëggee ba lépp mat na.
Ni mu ko bëggee mbaa lépp mat na.
Fan yi yëpp.
Ba fan yii yëpp.
Yàlla dogal na gise naa fi moom ay yoon yoon.
Yàlla dogal na gise na feek moom ay yoon yoon.
Sëriñ bi nee na.
Waaye sëriñ bi nee na.
Taxawu bi nga xam ne.
Taxawu bi nga xam ne.
Sous-préfet mi ngi koy taxawu askan wi.
Sous-préfet bi mu ngi koy taxawu askan wi.
Ak wàcc gi mu wàcc ba tolloog ñoom.
Ak wàcc gi mu wàcc ba tolloog ñoom.
Ak yombal gi nga xam ne dafa yombal boppam ba saa yu ko bëggee gis gis ko.
Ak yombal gi mu yombal boppam ba saa yu ko bëggee gis gis ko.
Nee na na xam ne yëg na ko.
Nee na na xam ne yëg na ko.
Sant na ko.
Sant na ko.
Gërëm na ko.
Gërëm na ko.
Dëgg la nag, aw askanam la ko defaral.
Dëgg la nag, aw askanam la ko defal.
Maanaam itam war-waram la, liggéeyam lay def.
Waaye war-waram la, liggéeyam lay def.
Waaye cant ko dafa.
Waaye sant ko dafa jaadu.
Am na ñoo xam ne.
Ndax am na ñoo xam ne.
La leen war.
Da leen la leen war.
Defuñu ko.
Defuñu ko.
Ñenn ñi dañ koo def.
Ñenn ñi dañ koo def.
Yam ca kepp.
Yem ca kepp.
Moom nag da koo def defin wu rafet.
Nee na moom da koo def defin wu rafet.
Boole ceeg sellal ko.
Nee na boole ci sellal ko.
Koy ñaanal aajo ju faju.
Nee na moom sëriñ baa ngi koy ñaanal aajo ju faju.
Dénkaane yi sëriñ bi waxoon na.
Dénkaane yi sëriñ bi waxoon toxale ko ci mbindum Sëriñ Tuuba.
Ne na ngeen farlu ci topp Yàlla.
Sëriñ bi nee na na ngeen farlu ci topp Yàlla.
Fu ngeen fi nekkee.
Fu ngeen fi nekkee.
Te bañ a noonoo.
Te bañ a noonoo.
Mu ne na ngeen farlu ci sàkku xam-xam.
Nee na na ngeen farlu ci sàkku xam-xam.
Farlu itam ci jëfe ko.
Farlu itam ci bu ngeen ko amee ngeen jëfe ko.
Sëriñ bi nee na.
Sëriñ bi nee na.
Mi ngi leen di dénk bari ay teggin.
Mu ngi leen di dénk bari ay teggin.
Bari teggin.
Ndax bari teggin kat.
Mooy bijj ab yoon.
Mooy bijj ab yoon.
Mi ngi leen di xamal ne leen.
Mu ngi leen di xamal ne leen.
Xam-xam bu bari.
Xam-xam bu bari.
Bu àndut ak i teggin.
Bu àndut ak i teggin.
Toroxtaange.
Toroxtaange la.
Ak musiba.
Ak musiba.
Rek lay indil.
Nee na loolu rek lay indil borom.
Sëriñ bi mi ngi leen di wax ne.
Sëriñ bi mu ngi leen di wax ne.
Jamono ji dafa lëj.
Jamono ji dafa lëj.
Wax ji bari.
Wax ji bari.
Na ngeen wattu seen làmmiñ.
Waaye na ngeen wattu seenu làmmiñ.
Ci wax ju ñaaw.
Ci wax ju ñaaw.
Wala werante.
Wala werante.
Wala yu ko nuru.
Wala yu niroog loolu.
Sëriñ bi mi ngi leen di dénk ne.
Sëriñ bi mu ngi leen di dénk ne.
Bu leen di baril ay wax.
Bu leen di baril ay wax.
Rawatina ci lu amul njariñ.
Rawante na ci lu amul njariñ.
Bu leen di bari ay nelaw.
Bu leen di bari ay nelaw.
Rawatina ci waxtu jaamu Yàlla.
Rawante na ci waxtu jaamu Yàlla.
Wala waxtu liggéey.
Wala waxtu liggéey.
Sëriñ bi mu ne.
Sëriñ bi mu ne.
Na ngeen wattu lépp li waral ak yàq.
Li ngeen di wattu lépp lu waral ak yàq.
Te na ngeen nangoo liggéey.
Te na ngeen nangoo liggéey.
Sëriñ bi mu ne.
Sëriñ bi nee na.
Na ngeen moytu ngistal.
Na ngeen moytu ngistal.
Fu ngeen fi nekkee.
Fu ngeen fi nekkee.
Na ngeen moytu rëy.
Na ngeen moytu rëy.
Moytu soxor.
Moytu soxor.
Moytu kiñaan.
Moytu kañaan.
Moytu woote lu newul ci.
Moytu woote lu nekkul ci yéen.
Sëriñ bi mu ne.
Sëriñ bi mu ne.
Na ngeen dëggal.
Na ngeen dëggal.
Ci lépp.
Ci lépp.
Lu mu mën a doon.
Lu mu mën a doon.
Ci seeni jëf.
Ci seeni jëf.
Ak seeni wax.
Ak seeni wax.
Te na ngeen wakkirlu ci suñu borom.
Te na ngeen wàkkirlu ci suñu boroom.
Joyal ko seen mbir.
Joyal lépp suñu boroom.
Mu doy leen sëkk.
Te mu doy ñu sëkk.
Te ngeen toroxlu ci kanam Yàlla.
Te ñu toroxlu ci kanamu suñu boroom.
Te gàttal seeni mébét.
Te gàttal suñuy mébét. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Di santaat Yàlla ginnaaw bi mu ñu booleeg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Tey nag dañ fay ñëw seet si njabootu sëñ Abdoulahi Mbaye, muy sëñ Modou ak njaboot gépp ñëw tey sëñ Xaadim. Li ko waral it seen waajur muy sëñ Abdoulahi Mbaye dafa doonoon cërëb sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi, te borom Daaru Rahman ku ko xam xam wilaayam ak jege gum jege boromam ak jege gum jege baayam. Sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi jëfe coobare ci sëñ Abdoulahi Mbaye, coobare ju wér. Moo tax bi mu fi nekkee di dund nekk fekk doomi Serigne Touba yi, moom sëñ Abdoulahi Mbaye yor taalibe gu mat sëkk, wante it yor lu wér, ndax kilifa jëfe coobare ci moom. Njaboot Serigne Touba yi fonkoon ko lool, doyloo woon ko ci xam-xamam, ci ijaabam, ci nangoo jaamu yàllam, wante ak taalibeem. Serigne Cheikh Mbacke Daaru Rahman mi fi bàyyi ko, ñu koy ziar Sëñ Xaadim ngir xam nañ cofeel ak kóllëre ak mbëggeel gi amoon ci njabootu sëñ Abdoulahi Mbaye, rawat na sëñ Xaadim ak sëñ Modou ak njaboot gépp. Kon ñëw fi sargal si ko, wante it di ko jaale si sëriñam bu soppeem bi xaritam ba muy sëriñ Cheikh Mbacke borom Daaru Rahman. Mu amoon chance it daan ànd ak soxna May lu bari di seeti sëñ Abdoulahi Mbaye. Amoon chance it saa su masaan ñëw ci soxna May it may fekk jataay. Mas naa dégg soxna May ne ko yow de borom Daaru Rahman daa jëfe coobareem ci yow. Ndeysaan sëñ bi sëgg lu yàgg bay sotti ay xéwal ne ko sikkuwut de Mbàkke. Donc nga xool ne mënta ñàkk bañ a demee, te lu ñuy gën a dem rek muy gën a feeñ, di gën a leer, di gën a jëm kaw, ndax jëfi wàll yi moo mel noonu.
Kon nag Yàlla du may di nangu. Kon loolu mu defoon ci seen waajur, Allah kulli xaal day gën a jëm kanam.
Gën a kàddu yi, waaye am na solo lool. Dolli ko waat nañ ci bu baax a baax, dolli ko waat nañ ci bu baax a baax. Daa baax rek, waaye lépp moom ci moom la nekk. Ñu ngi koy santaat bu baax ndax ci taxawaayam ci njaboot gi, ndax xam na ne njaboot gi, njaboot Cheikh Abdoulahi njabootam la, ndax soxna May sun lépp la. Diggam ak Sëñ Abdoulahi daa weesu diggante sëriñ ak taalibe sax. Waaw, ay xarit lan, lépp lan daal. Waaw, ba tuddee na ko doom, comme ni mu ko waxee nii, soxna May moom la ko tuddee. Cër bi yëpp moom lañ ko delloowaat. Bi mu demee ba toll ci dem kër yi sëñ bi yëpp, taxawaay bi ci am solo taxaw nañ ko ci lool lool. Ñuy soxna mos léegi ñoom ñëpp ci kër ga la nekk, wute ñu ko kër gi, ndax si kër googu ak kër sëñ Abdou rek benn la. Waaw, tey njaboot gi xam nañ ko, ñoom soxna Musli noonu ñu ko xamee, ñu xamee ko noonu, ñoom ñii noonu nañ ko xamee. Suñ ko xamoon te ñoom xamuñu ko rek day metti. Waaw, mbaa ñoom ñu xam ko te ñun xamuñu ko, waaye day leen rek ñu di ay taalibe, ñoom ñu di ay sang. Waaw, suñu borom boole ñu, boole njaboot gi. Tey it xañe ne ñoom nii lañ ko ñaane woon, dem ba njaboot gi di ko àndi nii. Kon boog dañu xam ne ñaan gu ndungu la rek. Daal ñu ngi doolee santaat bu baax, di leen doolee ñaanal, tey sàkku ci yéen ñaan, di ñaan suñu borom dool leen a kàttanal te yokk wér gi bu baax a baax. Soxna May, nga siyaareel ñu ko bu baax a baax, nag ñu ko doole siyaare bu baax a baax. Sant nañu bu baax a baax. Yow it sa taxawaay ci kër Sëñ Abdoulahi moom ku ne xam nañ ko ci xew-xew yeeg ak ci lu dul xew-xew yi sax, ci lu mën a doon rek moom gis nañ ci sa taxawaay bu baax a baax. Tey loolu it ñu ngi la koy seedeel te di la ci sant bu baax, ndax di nga nit dina am mbir te du ko xam, waaye ndokk ba nga amee mbir te xam ko, ndax lu mën a doon it ak ndomba ak tànk bu mën a ñëw it, sa digg ak Sëñ Abdou xam nga ko bu baax a baax. Te ba jamono bu ne rek yaa ngi taxaw mbirum Sëñ Abdoulahi, seet népp nu mën a jëmee ca kanam nga nekk ca. Ñu ngi la ci santaat bu baax a baax ci turu njaboot Sëñ Abdoulahi gépp rek, di ñaan suñu borom doon leen a kàttanal te wéral leen, mottali yéen yëpp rek dak Seexul Xadim. Sant nan la bu baax a baax, sant nan bu baax a baax, jërëjëf.
Ñu ngi santaat bu baax, ndax yow neneen nu ñu meloon, ñoom ñu meloon, yow lay jaaxal, waaye ñun duñ jaaxal, ndax dañuy daal di wékk waat ci Sëñ Abdou Mbaye ma rek, waaye kon yow lay jaaxal. Waaye nag ndokk ñoom ba nga xamee ni maanaam defuñu lenn loo leen di yedde, defuñu lenn loo xebet. Kon loolu ñu ngi ci santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Nee naa leen mbirum Sëñ Abdou Mbaye yéen moomu leen ko, ñoo ko moom. Ndax tey bu ñu woon Ablaye Ndiaye nangam nangam day naan sàngara, day def nangam, sëñ Xaadim danaan ah loolu day doy na waar rek. Waaye fu ma toogoon ñu ni sëñ Xaadim Mbaye nangam ma xeex. Da ngay dégg ñu naan damm nañu loxo Ablaye Ndiaye wala yaa damm nañuy bëñam rek. Ndax la ñu wax sëñ Xaadim Mbaye. Kon mbir mi moomu leen ko, ñun taalibe yi ñoo ko moom. Waaye jàpp ngeen ko jàpp ba valoriser ko nag ba mu am valeur, ñun lay dimbale ñun. Ndax kenn yebuñu fenn. Waaw, kuy sa sëriñ sëñ Xaadim Mbay, kuy sa sëriñ sëñ Abdou Mbay, kuy sa sëriñ sëñ Moodu Mbay, kenn yebuñu fenn. Waaw, loolu nag doy na sant, surtout fii jamono toll. Ñu ngi santaat bu baax, ndax àdduna këfu leen. Waaw, lenn àddina it jëlu leen, te teet nañu seen àndandoo ba xam ko. Kon ñu ngi santaat bu baax, di la gërëm yow it sa teewaay, ndax yow bu ñu la gisee rek dañuy bég, bu ñu la gisee sunu xel day dal, bu ñu la gisee sunu xol day sedd. Kon ñi ngi la ñaanal yow it naal yi mag ñi naal, Yàlla na nga ko yeggale ci sa sago, ba li nga naalal mag yi it nga yeggale ko ci sa sago ci kàttanu Yàlla, te ànd bi yàgg lool ci kàttanu Yàlla, seytaane bañ ci am yoon. Sant nañ bu baax, gërëm nañ bu baax Njaay, jërëjëf tubarkalla.
Lay doon wax dëgg Yàlla, sant nañ bu baax a baax. Bis bi ngeen ñi taxaw Daaru Rahmaan gi, taxawaay ba rafet na lool, ndax it am na ci loo xam ne ni diis na lool ci mu dal ci doomu aadama. Waaw, ndax ay nit rek lan. Waaw, la la gënal moom boo demee ba gisatoo ko ak koo mën a doon rek dina am loo yëg. Waaw, tey loolu ban geesoo gis leen mën na doonte dindiwul lépp it, waaye bëri na lu mu wàññi ci ñun. Waaw, ci sun xel gu gën a dal. Waaw, ñaan sun borom doon leen a kàttanal bu baax a baax rek, doon leen saxal ànd bi, doon leen a sàmm bu baax a baax. Ni ko mag ñi àndee woon daal, ñu àndee ko ba nii, ñu ngi ñaan suñuy sët dem ba àndewaat ko noonu rek. Ñuy santaat bu baax a baax nag, sant nañ bu baax a baax. Waa Lambaay ak ñi àndoon daal ñoo ngi àndaat. Nag sëñ Tuubaa defe woon boole leen ko ci Lambaay, ñoom ñëpp ñoo ngi ko àndee noonu. Sët sëñ Babacar Ndiaye ak sët sëñ Mbaye, ñoom ñëpp daje nañ. Waaw, sëñ Aliou Diouf Lambaay, ñoom ñëpp ci soo ba léegi ñu ngi ñëw, ba ci waa Jaaxal ñëpp, ñëpp a ngi ñëw di teew ànd ak ñun bés bi. Te loolu lépp it booleeg sëñ Tuubaa la rek, ndax ay nit bëgg a ànd yomb na lool, waaye ñu boole leen seen bopp, loolu mooy tawféex ji.
Te la leen Sëñ Tuubaa def. Ñoom ñëpp dañu am defarug Sëñ Tuubaa pare, kenn ku ne la la Sëñ Tuubaa defal doy la sëkk, ba pare Sëñ Tuubaa boolewaat leen ñu nangoo àndaat. Te loolu ñu ngi ciy santaat Yàlla bu baax a baax, te di leen ci sant bu baax, ñaan suñu borom mottali yéene yëpp, ndax xam nañ yéene yi daal, xam nañ yéene yi bu baax a baax. Te it bëri na lu ñuy gis rek nit ñi di sant, waaye loola yi dañ ko royee ci ñi fi jiitu woon, royee ko fi ci ñi xam ne suñuy mag lan rek. Waaye sant nañ leen, gërëm nañ leen daal, ñaan suñu borom dool leen a taxaw bu baax a baax dakk Seexul Xadim. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum. Waaw, noo ngi siyaare sëñ Xaadim Mbay, di feddliwaat sunu laxasaay. Wax dëgg Yàlla, lii nu ko andil tey muy addiye, xeeb nañ ko lool, waaye nag nu koy sàkku ci moom mu ñaanal nu lépp lu nu fi andi ren, Yàlla nañ andi déwén lu ko, waaw, Yàlla nañ fi andi déwén lu kawe suñu jot. Xeeb nañ ko lool nag, waaw, wax dëgg, ndax gis nañ ni nu taxawoo ay yumpaañam lanu ak i yaayam, waaye kenn ku ci ne nam la taxawoo, jàppale la, jàppale sa njaboot, gis nañ. Kon nag nu nit noo ngi koy ñaanal Yàlla, toogaay bi mu toog Yàlla na yàgg lool, dem ànd ak wér ak fekke ak tubaarkàlla ay xéwal yu bari. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko defal ci barke maam ak Sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di ziare it sëñ Xaadim Mbay, ndax bis bii tey jii day bis boo xam ne day bis bu màgg ci ñun, di bis bu màgg ci man, rëy lool, kawe lool ci man, ndax kii ko waral muy sëñ Xaadim Mbay day koo xam ne day ko kawe ci man, ndax nit boo ko dee topp dafa am lu tax nga di ko topp, te ñun ki ñu bëgg muy sëñ Touba, sëñ Xaadim dafa ñëw jaar yoon woowa, jaar melokaan de mel melokaanu mel noonu, di dox ci loolu, di ci wax, di ko dund. Ñu nit loolu la ñu bëgg, di ci dund, di ci dox. Moo tax ñu téye ko, jàpp ko. Ku ko jàpp, jàpp nga sëñ Touba. Ku ko téye, téye nga sëñ Touba. Ku ko bëgg, bëgg nga sëñ Touba, ndax jullit mënut a weesu loolu. Man nag damay sant sunu borom, sant goo xam ni gu amul ab, di sant sëñ Touba bi sax, di sant sama ñaari waajur, di ko sant moom mii ma Yàlla boole ak moom. Depuis ba ma xamanteeg moom ba nëgë ni, ci li ma koy gis ci laa koy gis, ci li ma koy xam ci laa ko xam, ba yëkkati sama doom jox ko. Nit ki da lay doy nga yëkkati sa doom jox ko. Du ma ko jeexaat guddi, du ma ko jeexaat bëccëg, ndax xam naa ne li ma doy moo ma doy ba sama doom nekk ci moom. Ma yëkkati ko, du ma ko laaj guddi, du ma ko laaj bëccëg. Lu ne ci moom rek doy na ma. Waaw, muy nii muy bàyyi sëriñ mu taf ko ci boppam lool, téye ko. Kon man lépp lu mu nekk rek maa nga ci, lu muy wax it maa nga ci. Ba ma wooyee ni ma sëñ Saliou, ma ne ko Mbàkke, day waxtaan ak man, di waxtaan ak man ba mu ni bërit, jóg dindi photo bu sëñ Saliou ànd ak waajuram mu góor wa, daal man sëñ Saliou barke loolu lii. Boo ñëwee ci kër gi sëñ Saliou, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma may naa la buntu boo xam ne boo ñëwee bul laajte, boo laajtee ñu sëñ Xaadim ak ci biir, ñëwal dugg, bul toog di ma xaar, ñëwal rek dugg, may naa la loolu. Kon xam nga ne kóllëre rek am solo. Sëñ Saliou jox na ma loolu, sëñ Xaadim Mbay, dama koy ñaanal yàlla na Yàlla yokk aw fanam, guddal fanam, wéral ay cëram, ba li mu yéene liggéeyal sëñ Touba Cheikh Abdoulaye Mbaye mu liggéeyal ko ko. Barke Cheikh Saliou.
Rahmatullah, ñu ngi leen di ziar bokk taalibe yëpp ci bésu màggal gi, comme ni nga ko waxee, di bésu màggalu Kayre Mbaye ci màkkaanu sëñ Xaadim Mbaye, di suñu wóllëre. Yàlla ak sëñ Tuubaa boole woon ñu xamante ci sow, ndax man maa ngi dëkkee Fadia, moom mu dëkkoon Golf, fa lañ xamante. Maa ngi moom baaxam ak sëñ Tuubaa gi ñu gis ci moom, ñu téye leen te ay wóllëre. Yaakaar naa ni ren mooy 5 at bu ma fi teewee, te fas naa yéene at mu ne di ko teewee. Li ñu ko waral mooy maanaam sëñ Tuubaa mi ñu gis ci moom. Xam nañ ni ndaw la, tout tànk la, waaye sëñ Tuubaa dong lañ gis ci moom. Ndax léeg-léeg dinay ñëw sowu yenn waxtu yu xaw yee guddi, moo koy fekk barabam, waaye li ci ëpp boo ko fa fekkee yaa ngi koy fekk ci waxtaanu sëñ Tuubaa wala xasidaam. Kon loolu ñun la loo xamante ni lu ñu dund ak moom la, nekk loo xamante lu ñu kenn wax la, dañ ko dund ak moom. Tey ñaan maanaam yoon wi nga xamante ni bi tegu na ci yoonu sëñ Tuubaa ak njub, yal na ko maam gën ko téyel ci barke Seexul Xadim. Ñun digganteeg moom daal vraiment ñu ngi koy gën a feddali, te ñaan sama borom gën ko fee yàggal, màggal gi at mu ne mu gën a xéewale, maanaam Képp koo xamante ni bi teew nga ci, lépp lu ci say aajo loo fi indi, sama borom fajal la ko ci barke Seexul Xadim. Ñoo ngi di ziar ñëpp rek, di ziar mbokk taalibe yëpp, barke Seexul Xadim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bon sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Serigne Touba Xaadim Rasul, di siyaare njabootu Sëñ Abdoulahi borom dër bi yëpp, di ci siyaar bi Serigne Modou Habib Mbacke, xalifa Sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi, ak njaboot Sëñ Abdoulahi borom dër bi yëpp, di siyaare njaboot gi yëpp, di leen siyaare Serigne Cheikh Darou Rahman. Ñoo bokkal Serigne Cheikh Darou Rahman ñëpp, ñu ngi leen koy siyaare, di ko siyaare njaboot Sëñ Abdoulahi gi yëpp, di ko siyaare it njabootu Serigne Cheikh gépp ak mbokki jullit yi ak mbokki taalib yëpp, ñu ngi leen koy siyaare bu baax. Di santaat, di yëkkatee kàddu yi cant ak i ngëneel, waaye di ci jiital sëriñ si suñu bokkal sëñ Maxtaar ñëpp, di njabootu sëriñ Maxtaar Mbay Kéré gi, waaye di ci teg njabootu sëriñ Abdoulaye Mbay Kéré gépp. Njabootu sëñ Maxtaar gi nag ñu ngi ciy jiital sëriñ Njaga Asu Mbay, di xalifa sëriñ Maxtaar Mbay Kéré. Ñuy jël nuyoo njaboot gépp di ko teg ci loxoom mu matale ko. Ñu ngi siyaaraat sëriñ Abdoulaye Mbaye Kéré, xalifa sëriñ Abdoulaye Mbaye Kéré, di sunu buntu ci sëriñ Abdoulaye Mbaye Kéré ak sëriñ Maxtaar. Ñaan sunu borom dolli ko tawfeex bu baax. Dana ne siyaare sëriñ Mudu Mbay, di sunu mag, di sunu xarit, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di siyaare njaboot gi yëpp. Sëñ Seydou, dégg naa kàddu yi nga laaj ne sababu màggal gi nga doon leerlu. Loolu moom ci ni màggal sëriñ Maxtaar Mbay Kéré moom la ni màggal tey ci ak génn àddunaam, moom la ni màggal ci dëkk bi ñu xam ne ci ndigal Serigne Touba la ko sance woon, ndax Serigne Touba ko wax joxoon ndigal mu ñëw sanc dëkk bi. Fekkoon na mu sancoon ay dëkk yu bëri, waaye bi mu jotee ndigal Serigne Touba nag daa bàyyi dëkk yëpp ñëw féete si Kéré gi. Bi mu jotee ndigal rek ñëwaatul, daa jógee noonu rek ñëw. Ba bi mu wàccee liggéey it, bis boobu la ni fàttalikuwaat ni di ko ci ñaanal, di ñaan képp ku fi teew Serigne Touba faj say aajo ci barke Seexul Xadim, ndax jëmm la ju am ngërëmal liggéey Serigne Touba ba am ngërëmam, te ngërëmal Serigne Touba ci la lépp nekk. Ñuy ñaan képp ku fi teew daal, lépp lu ñu fi jàng ci xasida ak alxuraan, ñu ñaan sunu borom wàcce ko ci bépp jullit ak bépp taalibe, ba pare jullit ñëpp am jàmm di jaay Xaadim Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Barkeem ngërëm la ko Serigne Touba gërëmoon, ñu ñaan képp ku fi wàcc rek Yàlla ngërëm loolu wàcc sa kaw bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi ci des ñu ngi santaat mbokki taalibe yi ñu àndal liggéeyu Sëñ Maxtaar bi, di ci jiital daayira Xidmatu Xaddim ak fu daayira Xidmatu Xaddim nekk, yi nekk Touba, ngi nekk Dakar, ak fu daayira Xidmatu Xaddim nekk rek, ak soxna yu mag yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jottali cant yoo xam ne ni taxawaay yoo xam ne am nañ ko ci bis bi. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, ñu ngi leen ci sant bu baax mboolem daayira fu daayira nekk rek ci Xidmatu Xaddim, ndax seen taxawaay rafet na lool. Liggéey bi naan liggéey sëñ Maxtaar jàpp nañ ci, jàppale nañ ci baax a baax. Insaan bu suñu borom kàttanal leen te yokk leen, defal leen tawféex ba ak Seexul Xadim. Di ñaan mbokki jullit yi fi teew yëpp nag, sëñ Tuubaa defal leen jàmm, suñu borom defal leen jàmm ci barke Sëriñ Tuubaa. Sant nan daal, ndax day bisu boo xam ne ne bisum njariñ la, te képp ku ci ñëw ànd ko yow rek ne rafet njort ci ne njariñ loola faaw suñu borom defal la ko. Di santaat mboolem télévision yi nga xam ne moom lañ ko àndal, tudd Allemagne TV, ni ay sëñ Seydou mi teewal leen fi, ñu ngi leen di santaat bu baax ak ñi mu àndal ñëpp, ak Xelkom TV ne sëñ Mbacke Kan teewal leen fi ak ñi mu àndal ñëpp, ndax ñoom sëñ Tuubaa rek moo leen ñor. Te it fépp fu liggéey sëñ Tuubaa nekk rek ña nga fa dem di ko xeeñcu te di ko yaatal, te loolu daa bokk ci bonk liggéey sëñ Tuubaa yi. Ñu ngi ñaan suñu borom doon leen cee kàttanal te wéral leen ci, defal leen ci ak kawe bu faaw dak Cheikhul Khadim. Di santaat taalibe yi xam ne dañoo aju ci kër gi ak dongo yi ne ci daara ji, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen jotli ay cant. Sant nañ bu baax a baax ñu fi teew ñëpp, di ñaan képp ku fi teew suñu borom faj si aajo. Liñ ciy dolliwaat rek mooy di fàttaliwaat sama bopp, di fàttaliwaat bépp jullit ak bépp taalibe, ñu dollee góorgóorluwaat ci jaamu Yàlla.
Tey jëfe ndigal yi, tey wattandiku tere yi, te tënku ci siraatal mustaqim, te xool tànk ya Serigne Touba daan tënk mag ñi, ñu yaroon leen ci, ñu jéem a xeeñcu tànk yooyu te del ci aw. Mooy lépp lu baax fu mu nekk rek nan ca nekk, lépp luy safaan bay loon ci man ci daw ko rek nan ko daw, tey jëfe ndigal yi, tey wattandiku tere yi, tënku ci taalibe rek. Suñ ko defee daal dina mucc fii, mucc fan jëm, ndax dañ ko am Sëñ Touba, am nga royuwaay bu mat royuwaay, waaye am nga yaakaar ju mat yaakaar. Tey nam bëgg am muritam mel ni bind na ko bàyyi fi, ñi njabootam ña ngi koy yare ba tey, ñam yaroon ni ña ngi fi. Kon boog yaakaar naa ne melo woowu moom du doon luy raafu mukk, ndax mbiram moom day jëm kanam rek. Ñu ngi ñaan sunu borom dool leen cee saxal, doole ñu cee saxal baax ci taalibe, nungul ñu sunu taalibe it. Ñaan sunu borom sàmm ñu yëpp, ñu dooloon ci bëggante ak soppante te wóolante, ñi mag ñi yërëm ndaw ñi, ndaw ñi weg mag ñi, doole fonkaat alxuraan ji, tey jàng ci xasida yi, tey dimbalante te yàlla rek tax. Te kenn ku ne loo du teg sa loo bëggul ñu teg ko sa der rek, bu ko teg sa der du morom. Képp koo xam ne mel na na gën, ñu sant ko yàlla, ku melul na gën it ñu ñaanal ko suñu borom soppi ko, def ko dëggi dëggi na gën. Ñan ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm, ñaan suñu borom wàcce ci réew mi jàmm, defal ko bopp jullit ak bépp taalibe rek dak Cheikh Makhtar. Sant nañ bu baax a baax. Nan dañuy daal di wàcce kàddu yi foofu rek, di ñaan bépp jullit ak bépp taalibe rek suñu borom fàcce aajo ci barke bis bi tedd bi ak Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëfati.
Jërëjëf.